Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, tey ñu ngi fi nga xam ne moom moo di Géejawaay mbooloo, seet si le grand champion Reenu Gouye Gui. Yaakaar naa ne moom ndaanaan bu nëbbatu la, gëj nañ koo gis arène nationale. Combat bi passé su ma jiwul maa ko reporté. Muy ndaanaan di champion, bëreek ay boy yu bëree bëri ci biir làmb. Tey ñu ñëw seet si ko ngir waxtaan ak moom ci carrière bi, waxtaan ak moom ci làmb yi nga xam ne tam bëri na ko, ak naka la jàngatee làmb jamono ji, waxtaan tamit ci actualité du ci ñàkk. Tey nag maa ngi ko fekk écurie am, du ñàkk tam ki ma dendal moom tamit mooy kosam moom si kanam incha Allah danañ ko jox mu yëkkati ci ay kàddu. Mbokk yi, dañ koy bëggee bu baax a baax a baax moom Reenu Gouye Gui, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet.
Waaw, siyaar nañ la Amet. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant ñëpp ñu fi teew, di sant suma coach Pa Omar, di la nuyu yow, di nuyu Mami Sakho suma mag, suma papa Edouard dim la jox, di nuyu waa Guédiawaye yëpp, di nuyu waa écurie bi, Père Doro, coach su Kouyaté, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, di nuyu écurie bi ñu fi nekk ñëpp, ñoom Jackson ak boo yëpp, waaw, di nuyu ñëpp daal.
Am na solo. Fi ma la fekk moom du ma ni fan la, ci écurie laa la fekk muy Géejawaay mbooloo. Écurie bi ban année nga fi ñëw ak lan moo waraloon tam sa ñëw fi?
Waaw, écurie bi mën naa ne fii laa débuté suma làmb. Bi may nekk xale ba tey écurie bi rek laa mos a nekk quoi. Nekkoon naa écurie Balla Gaye nag, mais nekkuma fa woon comme ni dama fa nekk comme ku présentable quoi. Dama fa daan ñëw noonu di sàcc di bërentu, boobu dañ ma daan tere bëre quoi. Après nag ma dem ba xam ne foofu xat naa fa, ndax suma mag dafa nekkoon, di ko nuyu au passage, booy sose, moom moo ma daan tere bëre quoi. Ma daan sàcc di ñëw fii nag boobu ba léegi may wax ak yow.
Léegi nag lan moo la motiver ba nga dugg ci làmb ji? Ndax ku ne xam na ni moom métier am làmb métier bu risque la, ndax fu ay dóor ne ay damanteeg lu ne am fa. Yaakaar naa ba sax làmb sax am na boo xam ne da nga faa jëlee loxo bu summeeku, kon nga xam ne nekkul làmb, nekkul lu neex. Lan moo waral tam nga dugg ci?
Waaw, li tax ma dugg ci mooy nekk Géejawaay. Géejawaay moom ku fi dëkk rek foo nga foowee loolu quoi, ay bëre aussi tamit. Suma mag mbër la woon, waaw, doon fooyee ci keppaar écurie Balla Gaye tamit. Looloo tax ma nekk mbër quoi. Dafa nekk loo xam dama ko foowee quoi. Waaw, parce que fii moom boo fi dëkkee rek moom bëre rek foo nga fooyee ko. Yàlla def suma mag di bëre, man tam ma dem ba ci biir amour bi dugg ma, man tamit ma commencé di bëre quoi.
Écurie Guédiawaye mbooloo ràññee nañ ci ay champion, ay njool waaloog ba ci Jackson seen mag, moom mi ngi ci écurie bi. Écurie Guédiawaye mbooloo parfois nag lañ koy dégg, rarement sax la fi mbër di génn sax di bëre, rarement la fi mbër di génn di bëre. Saison bi ñu génn, naka nga jàngatee Guédiawaye mbooloo?
Waaw, ni ma ko jàngatee mooy xaw na kii quoi, xaw na sooxe, parce que ren mën naa ne liñ bëree bëriwul noonu. Est-ce que bëriwuñu lu mat ay 4 combats xaw ma 5. Waaw, ren daal suñu combat yi bëriwul. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla na combat yi yokku quoi.
Mais lan moo waraloon? Ndax parfois nga gis écurie boo xam ne mooy jël meilleur écurie wala sax ñu ràññee ci ay xale yu bari ñu ciy génn.
Waaw, loolu li ko waral mooy écurie bi mën naa ne matuñu 40 personnes, mais Yàlla xam na ne ay champion rek a fi nekk. Aussi tamit dañuy am ay problème mu ñenn ñi dañuy am problème mu am combat. Léegi ku nekk xam na li làmb di doxee quoi. Làmb boo mënul yenn mobiliser yi rek pour ñu bëre loola rek day métti. Bañ na ko ba léegi promoteurs yi ak ménagères yi, Yàlla xam ne duñ la laaj ndax yaa ngi entraîné, xam luñ lay njëkk a laaj ndax am nga mbooloo. Waaw, te loolu bokk na li xaw a sooxe làmb quoi.
Kon d'accord ci li promoteur yi doxee jamono ji?
Non, wax dëgg, gis nga nit ku nekk da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Du àdduna du neex ba doo wax dëgg, parce que yaa ak sa nawle yéen a nekk ci écurie bi. Mais ñun ñëpp gis nañ ñu làmb di doxee. Làmb léegi mbooloo rek, soo amee mbooloo moom xooluñu sa mun bëre, xooluñu sa entraînement, xooluñu dara. Même booy daanu sax da ngay bërewaat. Yàlla xam na loolu. Mais ñun nag Yàlla def na ñun amuñu problème boobu, ndax mën naa ne promoteurs yi sax dañ may woo, Yàlla xam na ko. Mais man dama nekk nga xamante ni dama am kilifa. Mais bu doon loolu ba tey bëre naa. Man Abdoulaye mooy suma kilifa te moom laay déglu ba léegi, te moom mi ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax nag, Yàlla xam na ko.
Reenu Guy gi, Reenu Guy gi, ku indi loolu?
Reenu Guy gi, di nuyu au passage suma benn ami d'enfance quoi, ñu ngi koy wax Mamor Gueye, suma xarit la, suma doomu ndey, moom moo ma tuddee loolu. Parce que il était une fois que ñu demoon ci jumaa ja di liggéey, bi ñuy liggéey di gas ay affaire quoi, ay kàmb yooyu. Comprendre nga, ñuy bëgg a génne benn ëkk noonu, ñun ñëpp ñu jéem, kenn mënu ko génne. Après ci laa jóge fee doon dof dof lu noonu rek, jël peel bi ne leen àll leen ma affaire yooyu, gas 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 rek fàqat ko mu topp ma. Ma génn rek mu jox ma tur, ma ne ko pourquoi pas man ma bëree loolu quoi. Di ko nuyu au passage, defe naa la nag Mamor, waaw.
Am na solo. Ñaata combat nga def ci carrière bi?
Waaw, bëre naa 7 combats, parce que bëre woon mën naa 8 laa doon wax, mais dafa am boo xamante ni waa CNG reconnaître ñu ko quoi. Boobu ci àll bi laa ko bëre, mais nangul naa leen ko quoi.
Waaw, bëri naa 7 combats, 6, 5 victoires, 2 défaites.
5 victoires, 2 défaites. Ci défaite laay njëkk laata may ñëw ci victoire yi. Ñaari défaite kan moo la ko teg?
Ñaari défaites yi, ki ma ko njëkk a daan écurie Bawol la nekk. Comment il s'appelait encore? Safal Baase. Safal Baase, waaw, moo ma njëkkoon daan bu Bawol. Moo ma njëkkoon daan.
Léegi Ambroise teg ci.
Ambroise, waaw, moo ma mujjee daan quoi. Di ko nuyu au passage.
Yow koo mujjee bëri sa dernier combat reporté naa ko de.
Waaw, maa kii la woon, maa ak Omre la woon.
Omre, waaw.
Waaw, bi ma koy dóor mu daan, waaw.
Cinq victoire yi ñu génne ci am rek quatre victoire, ñaar boo ma doon limal tey quatre victoire.
Waaw, bëre naa ak Zoña, bëre naa ak Ama bu Ndakaaru, ak kan? Caporal Fissel, ak kan? Ak kan sax?
Yow daa ma ne booyee la gën a xam ni nga bëri.
Waaw, non, man moom Yàlla xam na ne ñenn ñi sax dama leen di fàtte quoi. Waaw, ñenn ñi dama leen di fàtte, wër na Yàlla.
Léegi sept combats nga def, cinq victoire, deux défaites. Bari na ñu ko def ci làmb fi mu ne ñu dégg leen fu sore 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 ci biir làmb. Loolu nag làmb moo koy def wala mayu Yàlla. Lu waral tam ñu baree bari reconnaître la ci làmb.
Waaw, li tax reconnaître ñu ma, parce que lii nii ngeen di def nii da cee bokk. Parce que Yàlla dafa def suñu équipe bi nii dañ ñoo yeree ci benn yar boo xamante ni dañuy wax chaque jour boo leen di def émission, da leen def émission bu am fulla quoi. Da leen def émission boo xamante ne nii soo leen ci paree après mën na leen yóbbu feneen quoi. Ndax émission bii nii Yàlla xam na ni waaj naa ko ba sonn doon ko wax ak gars yi, mais ñenn ñi dañuy bañ. Mais li tax ma def ko mooy dafa am ci lu ma jóge bëggoon expliquer gars yi lu tax ñu xam ko. Mais léegi boo xoolee mbër yu bëri sit yee leen yóbbu ak yenn popularité, te Yàlla def na ni mbooloo moom man kenn du wax te kenn du wax reenu guy naan amul mbooloo. Yàlla xam na ni promoteur yi dañ may woo suba ak ngoon, mais man laat rek laa jox bopp quoi. Moom lu mu wax noonu la, wër na Yàlla.
Promoteur bi ci biir woo googu kan lan lay proposé?
Ñiñ may proposé bëri na, te man ñooñ ñooy sumay adversaire. Looloo tax ba léegi mënu ma bëre. Man tey su ma ne maa Xeeru Ngor numéro 2, loolu laa mën na ko bañ.
Yaa xeeru nga. Xeeru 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 tudd nga mbër de.
Non, Yàlla xam na ni laa lay wax ni man ñooñ ñooy sumay adversaire. Boo gis nga mbër, gis nga mbër sooy bëre da ngay bëre ña nga xam ne dañ naan ñii nii kenn mënu leen daan, wala ñii kat dañuy rey.
Yow de ko fi ñëpp bàyyi nga tudd.
Ndax man xam naa ne sama combat du yomb, sama entraînement yombul. Xeeru Ngor numéro 2 maa ngi moom combat la. Tey Alliance Biram maa ngi moom combat la.
Mais ñooñu nag dañoo def ci làmb dara de. Xeeru moom dafa def ci làmb lu
Déggoo ma, ku ma ci gënul riche palmarès gënoo ma riche palmarès. Lenn moo fi am rek, gën a bëri wax ak nekk ci média yi. Ñun du ñu mbëru média, ñun dañuy nekk suñu ruq di liggéey, parce que suñu coach ñoom baaxoo ñu ñuy génn di dem di def ay émission yoo xamante ne nii mooy loolu. Mais suñ doon def ni gars yi di def dañuy xam ni ñëpp. Mais man heure bu ma duggee ci géew damay wane maay kan. Yàlla xam na loolu. Loolu dafa nekk ci ñun quoi. Waaw, ñun ragaluñu ko.
Mais budul xeeru nga say morom nag dëgg-dëgg.
Comme ñan, yow ñan nga ma bëgg a jox?
Non, bari na say morom yu fi ne ci làmb.
Waaw, danga may wax, man nee naa la man samay morom.
Déet, xam nga yaay bëre, xam nga làmb, yaa ngi suivre làmb bu baax, du ñàkk am nga say morom yoo xam ni boo toogee di nga leen gis.
Waa léegi tey ay ñang baalo yi maa ngi moom ay làmb la.
Nag baala am na combat.
Waaw, bu ci génnee wala bu ko Yàlla maye ndam tey jii ak ñeneen ak ñeneen, bëri na ay Alliance Biram, ay Mbacke Faye, bëri na ay boo yoo xam ne te maa ngi ñoom ay adversaire lañ. Yàlla xam na loolu. Man ñoo ñooy suma adversaire, mais ñeneen ñu ma jox ñëpp duñ samay adversaire.
Pikine am nga fa adversaire?
Pikine bëri na.
Comme kan?
Waaye Pikine ay ñoom Pokola maa ñoo ñëpp ay làmb la.
Pokola Balde.
Pokola Balde.
Ñooñu am nañ làmb. Waxuma ko amul làmb la.
Déggoo ma, comme ñan léegi yow danga may wax comme ñan ñi nga xam ne yow.
De nañ taxaw Pikine rek. Fekk am nga fay adversaire nga wax.
Waaw, Pikine ñan laa fa war a bëreel? Xam nga
Pokola am na fa combat, Jacob am na combat.
lu ma la bëgg a xamal loo xamante ne ni bëri.
Xanaa Boy Jules.
Waaw, ay ñoo ñëpp làmb la. Boy Sil sax bàyyi ma ko fi, donte ci defet la jógee, mais ñoo ñëpp ay làmb la, Yàlla xam na loolu. Waaw, ay Fourrière ñoo ñëpp suma yooyu yëpp ay adversaire la.
Yaa fa bu Grand Yoff.
Kon xam nga ni man nekkuma fi di nax sax kandal di la wax yoo xamante ni mooy loolu. Ay adversaire laa la wax yoo xam ne naaj ñii ñooy sumay adversaire. Mais booy ñu ma bëgg a jox ni Yàlla xam nañ dañ may yaagal ci yoon bi rek.
Yan booy lan la bëgg a jox?
Waaw, waxoon nañ ma fi ay boo yoo xam ne bëgguma sax tudd seen tur.
Loolu baalil slogan boobu.
Exemple tey appliqué mu bëre démb, appliqué bi bëre démb, waxoon nañ ma ko, mais boo yooyu du ma ak ñoom.
Appliqué.
Non, ñooñu du ma ak ñoom, dañ may yaagal ci yoon bi, danaa leen daan te du ma dem. Xam nga la mooy mbër. Léegi làmb tollatul foo xam da ngay bëre ak say morom, da ngay jël ay risque pour mën a yéeg say pas. Man foofu laa toll ci làmb.
Ok.
Yàlla xam na loolu. Boo ñu may bëgg a jox ñëpp du ma seen morom, billaay wallaay.
Soq bu jaxaay.
Soq bu jaxaay mooy kanante bu
Xamoo soq.
soq bu jaxaay. Ñooñu noonu Yàlla xam na ne miinu ma leen. Ñooñu miinu ma leen. Ñooñu moom miinu ma leen wax dëgg Yàlla.
Ak kan? Ak kan?
Waaw, wax ma yow ak kan rek, man samay adversaire yi ma la wax ni ñii laa war a bëreel.
Parcelle am nga fay am nga fay adversaire.
Parcelle comme ñan laa fa war a bëreel. Wax naa la ñooñu ñëpp nga ne ma ñooñu instant mooy loolu.
Sa diggante ak Caatu Jolof.
Caatu Jolof, Caatu Jolof.
Xam nga Caatu Jolof bu baax, moom mujjee daan Clemenceau.
Waaw, boo yooyu yëpp Yàlla xam na ni làmb moo waxul dëgg quoi, mais boo yëpp suñ ñëwee mën naa bëre ak ñoom, mais làmb.
Caat làmb la, du koy may sens.
Ku baax. Yenent bi, soo ma xamul da nga may laaj waa géej waay bu baax.
Ñun kay ràññee nan la bu baax.
Boo demoon si ñu ma xam bu baax, boo ne ma Reenu Guy ak ñoom Caatu Jolof, dañ naa la non, Caatu Jolof bu mu dugg ci loolu sax. Yàlla.
Parce que da nga ko ëpp doole wala lan la?
Non, du doole, dafa am li nekk ci man loo xam ne nekkul ci ñoom ñëpp. Loolu loo xam ne du lu may wax ci ay télé, bëriwu ma wax nag quoi, mais damay wax la nga xam ne moo nekk ci man. Dafa am li nekk ci man loo xam ne nekkul ci booy yu bëri, Yàlla xam na loolu. Waaw, loolu lu laqatu la loo xamante ne heure bu ma ñëwee rek dama koy feeñal. Du loo xam ne dama koy wax ni nit di ko xam, mais heure bu ma ñëwee def rek dinaa am ñu ma bett, Yàlla xam na ko.
Mais dóor yi bàyyi ko.
Dóor yi daf maa def ci làmb, loolu laa lay wax nii, chaque jour dama koy wax. Nee naa
Dóor yi boo ko bàyyiwul doo am làmb de.
Moo tax ma bëgg a bëre Xeeru Ngor numéro 2, ndax moom day dóore. Dama bëgg maa ngi ñoom ñu rayante. Waaw, léegi man kooku maa ngi moom mën nañ rayante. Bu dul loolu, dóor daf ma dab ci làmb, chaque jour dama koy wax, Yàlla xam na ko. Man bëre lañ ma gënoon xam ko dóor, mais coach bii nii bokk na ci xool ko, jëlal ko.
Sànq kay gis naa boxe yi.
Waaw, moom.
Séance de boxe yi métti la lay.
Moom Yàlla xam na ni li gën a tax ñu évoluer ci dóor sax moom la. Moom lu métti la ñuy teg te daf ñuy gëmloo ni làmb du bëre kese. Moom moo ñu gëmloo loolu quoi, moo ñu gëmloo ni làmb du bëre kese, foo ngay xeex, ndax boo xeexee des fois dina la ibbil bunt, sa bëre gën a yomb, comme mën nga bëre day gën a yombal sa dóor quoi, day gën a yombal sa jël. Mais ñun bëre la ñu xamee de, te ci kanam lañ koy xam. Buñ dajeeg bërekat yi dëgg, dinañ xam ndax ren mën na bëre wala mënul bëre.
Incha Allah. Léegi nag noo mën a def, loo mën a def ba mbër yu bari ràññee la, wala loo mën a def tey ba làmb ràññee la tey, loo mën a def tey ba Géejawaay mbooloo ñu koy tudd fu sore sore sore?
Waaw, li ma mën a def mooy di am combat yu baax quoi, chaque jour li ma koy wax. Di nuyu aussi au passage Lat, moom day sonn ci man loolu, Abdou Lat. Mais Yàlla xam na ni chaque jour man maa naan ko dee ma jox combat yoo xam dañ naan ren tey mu dee, mais su loolu ba nii bëre naa. Man dañ may woo trop, promoteur, Yàlla xam na ni dañ may woo tout le temps, mais chaque jour dama naan la man dama am njiit, Lat mooy sama njiit. Mais bu ma neexoon damay bëre grand combat ni boo yëpp, mais lamb dama koy teg ci code, nekkul loo xam ne lu ñuy yàqamti la, ndax am na lu nekk ci man quoi, te yàqamti wu ma ko, li ci kanam rawuli bët.
Ok, am na solo. Léegi ñu jeexalee ci le 5 novembre, mbër mu ndaw nga, doo ñàkk tam làmb jooju am na loo ci xam, muy Modou Lo Ama Baldé.
Waaw, Modou Lo Ama Baldé, li ma ciy wax mooy wax dëgg Yàlla combat bi nga xam ne bëgg naa ko mu am quoi, même bu dul dara ci promoteur bi. Waaw, man moom laa ci gën a yërëm, man waxuma sax mbëri, mais promoteur bi Luc Nicolaï, wóor na alxuraani karim, man moo tax moo loolu rek moo tax ma bëgg làmb ji am. Mais comme mbëri moom wax dëgg Yàlla ñoom ñaar ñëpp maa ngi ñaan Yàlla ku nekk nga am jàmm ba jour ba nga ñëw bëre, que le meilleur gagne quoi.
Dayoo làmb bi noo ko gisee?
Làmb ji waaw, am na ampleur moom. Am na ampleur te aussi gars yi ñu ngi koy waxtaanee. Moo tax chaque jour damay ñaan Yàlla rek mu nekk la nga xamante ne nii lu yegg ci jàmm la quoi. Waaw, ndax bëgg naa ko, bu ko defee ku nekk xool fi mu jëm, ndax yàgg na.
Am na solo, xaaral ma jox sa coach rek balaa ngaa tàggatoo. Coach, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay baay.
Yaakaar naa ne fekk naa la ci Géejawaay mbooloo, écurie bu mag la nga fiy entraîné gone yi, ku ci mel ni Reenu Guy bi ma toogal, loo ñu mën a wax ci moom ak tam taxawaayu Géejawaay mbooloo?
Waaw, maa ngi leen nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di leen rafetlu seen taxawaay ci affaire yi, di leen ñaanal li ngeen jublu Yàlla na ci Yàlla def barke. Di wax Géejawaay mbooloo, maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp, Père Doro, Père Mbaye, Këtu Kuyaate, maa ngi koy ñaanal fu mu nekk gënal ko fi mu jóge. Di ñaanal mbër yëpp Yàlla defal leen jàmm, ku ci am combat Yàlla may la ndam, ku ci amul combat Yàlla may la combat waaw.
Léegi loolu mën a wax ci écurie bi, yàgg nga fi, du ñàkk tam am nga ay révélation yoo xam ne xam nga leen fi, ñu ngi ñëw, ku ci mel ni Reenu Guy gi ba ci booy ay Njoy Waaloog booy Jackson.
Waaw, écurie bi mën naa ne yàgg naa fi, yàgguma fi.
Ñuy dande.
Waaw, waaye li ma fekk naa fi ay booy yu am jom, nangoo entraîné, te xale bu nangoo entraîné rek jàppale ko day yomb. Te xale yi ma fi gis ñëpp am nañ jom, ay Reenu Guy borom jom la, ay Jackson, ay Amzin Giri, ay Alioune Sey, ñi ma fekk ñëpp, ay Sa Thiès, booy yi yëpp ay borom jom lañ wax dëgg, ay Issa Tandian, ay xale yu am jom fi nekk. Gëm naa ne écurie bi li muy entraîné amul écurie bu ko na di entraîné ñemee entraîné. Écurie bi dañuy entraîné normalement, amul triche, amul dara. Booy yi loo leen teg ñu tegoo ko, te xale bu nangoo lu ko luñ ko teg mu tegoo ko rek, da nga ciy am yaakaar ci moom.
Ok, léegi la loo leen di gën a yokk conseil, loo leen di gën a ñaax en tant que frère wala en tant que mag?
Waaw, mooy li ma leen di ñaax daal chaque jour, man gis naa sax li ma leen ñaax ñu ngi ci, xanaa gën a ñaaxaat. Waaw, góor moom taxul góor doonaat góor, waaye tax na mu am jom.
Ndax gis naa ni ñoom ñaax moom mooy man li may ànd ak nit mooy nangool entraîné, del teel a tëdd, moytul xale yu jigéen yi kese.
Ok.
Waaw.
Am na solo.
Am na solo loolu.
Jaajëf.
Jaajëf.
Aja, ñu jeexalee rek, lan ngay wax wala lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy yéen it di leen sant bu baax, parce que lii yombul quoi. Yéen mbër yëpp ngeen di jël, bu leen neexoon ngeen ne ah gars yi moom tollaguñ fenn ci làmb, dañuy dem jël ñi nga xamante ni ñooy mbër yu mag yi quoi. Mais yéen ñëpp ngeen yemale. Aussi tamit di wax Aziz Ndiaye, di ko lancer message bi, di ko wax ni na gën a mi ngi jàppale jeune u Guédiawaye mbëri, mais na gën a jàppale jeunes yi, parce que ñun tamit dañuy bëgg di gis suñu bopp ci yenn làmb yi quoi, parce que journée yooyu noonu suñ ciy bëre dina tax ñu gën ñoo ràññee. Di ko ñaan Yàlla aussi tamit mu ñuy bàyyi xel bu baax pour ñuy dugg ci journée yooyu. Aussi di nuyu waa équipe bi yëpp, di nuyu ñu mu fekk ñëpp, Yàlla xam na ko. Di ñaanal Jackson combat bi Yàlla may ko ndam. Ñu nekk ci équipe bi yëpp ñu fi am combat Yàlla may leen ndam. Di nuyu ñoom Alioune Seye, ñoom Giri, grand yi fi nekk yëpp. Waaw, di nuyu tamit suma papa Edouard dim la jox. Di nuyu waa Géejawaay bu baax. Di nuyu ñi nga xam ne ASC yi nga xam ne ñoo ma wër ci Géejawaay, ñi si mel ne ay waa Déggo, Daaru Salaam, fiñ mi Manko, Jàppo, Golf Sud, sanc bi. Di nuyu aussi waa Kër Massar, suma waa kër papa. Di nuyu are kalando bi bu baax, maa leen di bëgge. Di nuyu aussi tamit apprenti super yi fa nekk ak chauffeur yi, maa leen nuyu bu baax. Di nuyu waa Mbëbës yi, di nuyu chauffeur yi, di nuyu tamit waa mafia CFA bi nekk Mbëbës, gis naa seen taxawaay ci man. Di gis mafia Akim bi, mécanicien yi, di leen wax ni ñu waajaat bu baax, Yàlla xam na ko. Bii di ñëw mooy dàq quoi. Instant nii nii am na loo xamante ne nii du lu may wax, mais sama prochaine ñëw du yomb, parce que dama nar a indi mobilisation boo xam ne day yéem nit ñi, Yàlla xam na ko. Waaw, gars yi ñu ngi may waajal bu baax nag. Yaa xam tuuma combat bu baax rek moo ma fi bàyyi, mais yaa xam tuuma combat. Oui, di nuyu ñëpp tamit, di nuyu champion bi bu baax. Waaw, moom tamit kenn moom ñoo foowandoo. Waaw, moom Yàlla xam na ne ku ñàkk ki ñaan la, moom ñoo foowandoo quoi.
Moo kale émission bi.
Mais moom chaque jour naa ma mbër mooy loolu, ma ne ko yow moom mënuñu la bañal dara. Waaw, moom fu ñu woo dañuy dem quoi, ndax moom ku baax la. Di ko ñaanal aussi tamit ci li ngeen nekk nii, maa leen di ñaanal ngeen dem ba am ay télé yu mag, di liggéey ci ay télé yu mag, parce que tamit nit ku nekk borom bitiku mbagu boo gis boo tijjee ci xol ba magasin nga ciy fekk. Di leen ñaanal aussi Yàlla defal leen jàmm bu baax. Di nuyu suma papa bu baax a baax, di nuyu suma yaay, di nuyu mami Sakho, di nuyu waa Diofior. Dafa am sama benn maam boo xam ne dafa wàcc liggéey, daan ma jàppale bu baax, maam Fatou, di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana. Di nuyu suma mbokk soosey mbaadi mandinkol mbaal kontal la, mbaal kontal la baake baake mbaal daane la duwala aussi al yen so duwala fanfang, parce que ñing combat naa la lafta ko duwa soto la jëre quoi. Di nuyu suma mbokk njaago yi, ma leenu buy sini ma njaago bilink ma leenu mbos ma leenu siñini Dominique Mendy kala kis nu memu pene di timas bo aka jambare ma leenu bukku bilink. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Guinée Bissau, di nuyu ñëpp daal, di nuyu suma mbokk waala waala maire Abibatu.
Fi nga bokk bari na de.
Yàlla xam na ne yow man dama am jaar-jaar te loolu bëgguma ko sax di wax léegi, dama bëgg dem ba suma làmb wuysee di nga xam fan laa jaar. Man dama sonn ci làmb, Yàlla xam na loolu. Di nuyu suma mbokk waala waala yi maire Abibatu, maa ngi koy ñaanal wér bu baax a baax. Di nuyu waa Yibba, waa Golam, ñi Caareen, Nimb, Yibba, Baraar, ñëpp maa leen di bëgge. Waaw, di nuyu ñëpp daal, di nuyu waa Diofior, di nuyu Samba Sarr ak yaayam, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu waa Daaru Salaam yëpp. Waaw, kër yi may lekkee bool dof yëpp, ke ñoom Pa Omar, ke ñoom Sëñ Mbacke, ke ñoom Bruno, ke ñoom Yacine, maa ngi bëgg ñëpp. Bëgg waay.
Mbokk yi, noonu lañ koy defee saa su ne rek.
Piri Ndiaye ak Seynabou ak Mata ak Thérèse Vero, aw ma seen fay. Yàlla xam na nit, Yàlla xam na dañuy sonn, ay jigéen lañ. Su ma amee combat dañ ciy sonn, di leen ñaanal ñoom ñëpp jaamu. Waaw, di nuyu ñëpp daal, ku ma limu rek damaa jum. Di nuyu Bara Thiam bu États-Unis, Zo bu Espagne, Ousseynou Mbow protéine bi ma digoon gisuma ko, Aliou Ndaw sama mag, maa ngi nuyu ñoom Ndiouga, ñoom Zal, ñoom Malick, waa Daaru yëpp maa leen di bëggee. Wër naa moom la gars yi di gis ci kii bi nu mu tudd sax ci TikTok bi, sama vidéo yëpp moom moo koy dugal. Dama bëgg ngeen ràññee ko ak Jili Njool doomu yaayam ak sama géwél Matar, maa ngi koy bëggee bu baax. Di nuyu Isaaxa.
Jaajëf, kontaan nañ ci moom. Kooku moo nekkoon Reenu Guy. Di ñu bëgg ñëpp, di sant ñëpp. Jaa ngeen jëf.